Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi fii ak Serigne Abdou Lahad Bousso, di kenn ci jëwriñu daayira Muxaddamatul Xidma, mu jëm ci waajtaay ak matuwaay yi nga xamante ni sëriñ bi joxe na ci ndigal ci wàllu jullik Korite gi ren. Ñu bàyyi ko rek mu indil ñu matuwaay yi nga xam ne moom lañ ci jël ak ndigal ci sëriñ bi joxe.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayidina mawlana Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi dawi ridwani wa tamkin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ bi, ñu ngi lay delloo nuyoo bu baax, di la siyaara te di leen ndokkeel ci weeru tedd bi nga xam ne moom la ñu nekk ak bis bu tedd bi nga xam ne ci la ñuy jublu si. Di ñaan suñu Borom mu nangul ñu suñuy jaamu Yàlla, te jéggal ñu suñuy rëcc rëcc, te yàggal fi suñu kilifa bu baax bi, Cheikh Mouhamadul Mountakha, ak mboolem njaboot Sëriñ Tuubaa gépp. Ni ñu ko xamee, incha Allahu taala, sëriñ bi joxe ne ndigal ñu war a taxawal julli Korite gi su fekkee weer wi feeñ na. Ci mu am nag tuuti lu ci spécial, ndax xam ngeen ne contexte bi moo ko waral. Li ñu baaxoo woon mooy bu julli Korite jotee dañu daan jullee ji ca penku jumaa ji. Am na jàkka ju fa nekk joo xam ne moom lañu waajaloon ngir julli ayit, fa la ñu daan jullee ayit. Ren nag, ni ko ñëpp xamee ak ci jamono toll ak lii am léegi, barab boobu dana xat ci ni nga xam ne noonu la ñuy jullee ci fii jamono toll. Tax na sëriñ bi wax ne nañu ko àndal ci biir jumaa ji ngir gën a mën a sàmmonte ak matukaay yi nga xam ne warees na koo sàmmonteel bu jamono tolloo fii mu toll. Ñuy fàttali nag ne kon julli gi, incha Allahu taala, mi ngi amee ci biir jumaa ji ren. Li ko andi it mooy loolu rek ci ndigalul sëriñ bi. Waajtaay wi ñu koy waajal nag mooy wi ñuy waajal julli àjjuma yi rek. Ndigal yi sëriñ bi joxe woon ci julli àjjuma yi, moom la joxe ci julli ayit gi, ne nañ ko doxale noonu, wuute wu. Kon kuy ñëw na bàyyi xel ci cet gi nga xam ne laaj na ko. Kuy ñëw na takk masque, bu agsee ci bunt bi ne raxasu, nañu dugg ndànk ndànk te bañ a buuxante. Bu ñu duggee ci biir, nañu soreele jataay yi ni nga xam ne noonu lañu koy defee ci àjjuma yi. Bu ñu jullee ba noppi, ñu toog di fa ñu toog, kenn bañ a jóg, ñu déglu xutba bi ba sëriñ bi waxtaan ba noppi, ñu door a jóg. Te bu ñu jógee itam, bu ñuy génn, ñu génne benn benn te bañ a buux buuxle ci bunt yi. Kon daal yooyu mooy yi nga xam ne moom la ñu ciy tënk. Bu ñëw na nga indi masque wala kaala, boo agsee na nga raxasu mbaa nga laal alkosel. Soo duggee ci biir itam, nañu toog soreele sàppe yi, te bu ñu jullee ba noppi, ñu toog déglu xutba bi, déglu waxtaanu sëriñ bi, door a jóg. Te bu ñuy génn itam, ñu génn benn benn, bañ a raj rajloo ci bunt yi. Ndigal la mu joxe woon ci ku ñëw fekk biir jumaa ji fees, nga laabirante ak ñi nga xam ne ñoo lay yëgal ne biir jumaa ji fees na, ngir nga mën a dellu xool fu yaatu foo mën a jullee, nga jullee fa. Loolu daal mooy ndigal yi nga xam ne moom la sëriñ bi joxe. Ñuy ñaan nag ñëpp jàppalante ci ak ñoom, te xam ne sëriñ bi moom sunu mucc rek la ñu bëggal. Kon nag lim ñu bëggal, nañ ko bëggal suñu bopp ñun itam. Su ko defee dana yomb lool mu fàggul nu ko. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.